Te instant bi Tëngéej, attention, dañoo indi benn slogan bees, maanaam muy képp ku am combat ci équipe ba mu mënti nekk, dañuy def délégation, ñëpp mobilisé wu ñëw jàppale la.
Rio sax. Dëgg la.
Kon tey jii damay lancer appel promoteur yi nga xam ñu ngi Tëngéej, ñuy geesu doomu Tëngéej ji di leen tëgg.
Loolu mooy yoon sax, dañu war a jàppalante seen biir.
Nañ ñëw jàppale doomu Tëngéej ji di leen tëgg. Même bu ñu mën tëgg doomu Tëngéej seen biir sax, ñu jëli mbëru Dakar yi booy leen ak boo Tëngéej ji di leen boole ñuy compétir.
Ñuy compétir.
Parce que ñoom Tëngéej lañ am, Tëngéej lañ tiitaroo. Bu ñu génnee ñoom Dakar, Tëngéej la ñuy représenté. Kon donc rafet na ñu ànd ak seen mbokku Tëngéej ji, yóbbu leen Dakar, tiitaroo leen, sagoo leen. Parce que loolu rek lañ leen mën a ameel.
Dëgg la.
Du xaalis bi yëkkati leen jox, mais yéene leen combat, jàppale leen seen carrière. Man loolaa lancé promoteur yi nga xamante si ñu ngi Tëngéej leen tëgg. Comme que man du sama domaine, man sama domaine maa leen ci jàppale. Te man loolu laa am comme domaine bu leen mën a dimbalee.
Dëgg la.
Mbër bu ci am combat daa fexe ba ta jàppale ci côté nutrition, côté alimentation, fexe ba boo génnee taxaw ci état duñu accib. Loolu garanti naa leen ko. Mais quant à que ma du ma promoteur, li ma mën mooy moo wax lancer appel pour promoteur yi dëkk Tëngéej, ñu am yaakaar ci ñoom, nañ ñoo jàppale doomu Tëngéej ci tëgg leen.
Nañ jàppale doomu Tëngéej. Am na ku wax Valdo si commentaire yi.
Ouais.
Kooku moom daa weex moom Jibi Ndong.
Waaw, non, man awma problème mu kenn.
Bu ko day dóore dafa mën a bëre.
Dama ne man li may def dama ko bëgg, dama ko gëm.
Waaw.
Ñi ma xam-xam nañu. Chaque jour damay entraînement comme ni ko Ngañ waxee. Mu doon suñu grand bu baax boo xamante ne da siy jàpp. Daf may fekk diine, daf may fekk saal contact dama koy def. Valdo sax bu ñëwee ñu bëri, man awma problème boobu.
Jibi Ndong.
Dama ne man yow Boucar fekk nga ma si àll bi.
Borom ginnaaw raay.
Bëri naa, man dem naa équipe nationale. Am na ñoo xamante ne ñu ngi naan dem nañ équipe nationale ni man damaa dem équipe nationale def fa 2 semaines. Man kon làmba am na lu ma jaral. Boo demee bañ convoqué la si équipe nationale, non, am na luñ gis yow ndaanaan sa ndaanaan moo tax ñu kii si convoqué la. Xam nga man awma si benn problème. Valdo bu ñëwee ñu bëre, comme ni ma ko waxee sànq, macca bu ñëwee ñu bëre, ndigal bu ñëwee ñu bëre, xeeru ngor mi ñu naan njool la day xeer. Bu ñëwee bu ñëwee bu ñëwee bu ñëwee bu ñëwee man bu ñëwee ma génn secret.
Ba di xeex di dóore. Xeex nga du xeex day dóore.
Barki Seydina Mohamed maa ko wax si plateau. Su ñëwee ma génn secret.
Est-ce que bëgg a bëre taxul rek nga bëgg a sóoru njool mi?
Non, man damaa xam sama bopp. Dama ne la ñoom maanaam kii bi ma def, est-ce que ñoom def nañ ko? Da nga gis koo xam te ne day daanu daanu. Man damaa def 11 victoire défilé daan ko.
Yu tegalantoo.
Waaw, man su ma demee bay maanaam di am ku may tiit wala kii dafa njool wala nii dafa naa, man loo gën a ponkal ma gën la mu gën ma neex. Parce que ñi may entraîné yëpp ay poids lourd lañ te dañuy bëre, xam nga di waaw ñooy loolu.
Ay poids lourd la.
Mu ngi noonu Boucar.
Am na combat buy waaj ñëw muy le 22. Zarko Sa Thiès, noo gisee combat boobu?
Waaw, combat bu neex la, combat amateur la. Ñuy ñaan Yàlla muy yóbbu ñu si ak jàmm ak salaam. Te it am nañ ci combat doomu dàngu da ciy bëre ak Youssou Ndour, ñaari doomu Tëngéej yooyu.
Waaw. Moo ko Youssou Ndour. Waaw.
Di ñaan Yàlla mu suturaal leen rek ñu am si ndam. Parce que doomu dàngu wax dëgg Yàlla si lu metti la jóge, ñaari defet la tegle te kon mësu ko xamee.
Ñaari defet la teg la. Waaw, métti de. Mukk.
Xam nga foo fu mu mësaan a simmeeku ñëpp dañ daan apprécier. Mais làmba noonu la, bésu ñàkk du bésu am. Mais ñu koy ñaanal moom Yàlla may ko ndam ak nu mu tuddati Youssou Ndour ak yeneen gars yi am combat yëpp.
Waaw.
Waaw, mais combat bu neex la daal.
Combat bu neex la.
Zarko Sa Thiès daal ku njarndeem la daal.
Kuy favori?
Waaw, fu mu ne nii man su ma doon dama naan 50-50.
50-50.
Waaw, loolu laa noonu laa koy, waaw, loolu laa koy xaar ci digg.
Mburu bi daal dañ koy xaaj ci digg bi. Ku ne nga jox ko mburu moo xam li muy diwi.
Waaw, buñ demee ba foofu ku daan ñu xam ne kii daal, waaw, mooy loolu.
Waaw.
Mais daal 50-50 laa ko def Bokar.
Ah. Mburu mi nee na dañ koy xaaj ci digg bi de, ku nekk kii diw ton wala kii diw chocolat.
Non, mais man gisuma loolu de, man Sa Thiès laa jox favori. Parce que souvent mbër mi jël si revanche muy ëpp pression.
Sa Thiès. Pression.
Te làmb dafa toll foo xamante ne si saa wax na ko léegi. Su gisee Modou Lo ni ko Balla Gaye sonalee ak Tapha Tine ni ko Balla Gaye sonalee, moo dañuy sóor Balla Gaye de trop. Mbër boo ko sóoree jox ko cër ba ëpp doo ko daan. Parce que yow déjà da ngay jàpp ni sa àddina ak sa àllaaxira yëpp mbër mi lay jël lépp, du ma ceppoo daan bu ma nangam ak nangam. Ba tax li nga war def au 100% doo ko def. Man Zarko, Sa Thiès laa jox favori. Parce que la moo tax, parce que Zarko instant day bëri pression. Parce que boo xoolee
Mais est-ce que Zarko aussi am na pression? Zarko ni ñu koy gisee nii li muy wane ni la.
si, parce que yow mais boo xoolee signature contrat wane na ko, Sa Thiès moo gën a dal. Moo gën a dal. Zarko combat bi dafa laaj mu dal, ànd ak ay mbokkam, ñëwaat ci ay mbokkam, ànd ak ñoom dal, xam ne Sa Thiès Eumeu Sène dal moo tax mu daan Sa Thiès. Sa Thiès dafa nekk mbër mu gaaw. Il faut nga dal juumloo ko mën ko jàpp daan ko. Mais boo defee tuuti erreur rek ci gaawaayam la lay jàpp daan la, balaa ngay reconnaître erreur boobu fekk yaa ngi ci suuf.
Waaw. C'est que
Moo daloon Zarko seen combat bu njëkk. Il faut mu gën a dal.
Bañ a bëree pression, bañ a bëree dama lay duma, maa la mën nanga, damaa juumoon nanga, déedéet. Bu bëree damaa juumoon de, bu ñëwee mën a juumaat. Na dal, def ndànk, respecté Sa Thiès, xam ne Sa Thiès athlète la te dafa jóge ci défaite bu ko gën a métti ci combat, ci défaite am muy Eumeu Sène. Kon donc il faut que mu dal Zarko, il faut mu dal tey, xam ne làmb ji du ko bëree ak xol, du ko bëree ak rëbëx rëbëx, dal tey. Man loolu laa koy conseil. Moo tax Sa Thiès chaque jour moo laa jox favori, parce que Sasa bu ñëwee mooy gën a taxaw déglu, parce que kii moo jël ci revanche. Mais ni mu indee signature contrat, bu ko indee contre Sa Thiès du baax ci moom. Il faut mu tey ànd ak xelam, ouais.
Dëgg la. Grand Zarko, Sa Thiès.
Zarko, Sa Thiès, comme ça waaye li mu ci wax sax, man loolu laa gis de, parce que tamit comme que moo ko daanoon, Sa Thiès mooy favorisé. Moom laa jox favorisé. Zarko nag laa bëgg mu daan Sa Thiès, sama gain la, sama boy la, sama xarit la.
Mais gën a jege gën a yey.
Gën a jege gën a yee, parce que Zarko tamit sama boy la, sama gain la.
Ngeen bokk dëkk Grand Yoff.
Waaw, ñu bokk dëkk Grand Yoff. Mais nag Zarko, comme li sawaay di wax nii, loolu moo nekk ci làmb. Man loolu li mu gis rek laa gis de, parce que Sa Thiès athlète la, bërekat la. Gis nga signature bi li mu ci def noonu. Zarko bu ñëwee noonu, dañ ñuy daan ba ñibbi duñ ko yëg. Zarko na ànd ak ñi mu war a àndal di récupérer normal. Sa waay, làmb la ñu am ñun waa Grand Yoff. Zarko la ñuy wax def ñun Zarko ci boobu moom yabuñu sax yab boobu. Non, yabuñu yab boobu. Am na loo xam ne nii sa waay, signature signature la, bu jeexee jeex na. Mais la ngay signature nekkul loolu nga war a bëre. Am na loo xam ne moom la rek nag.
Waaw.
Ñun moom ci ginnaaw rek lañ mën a nekk.
Dëgg la.
Waaw, moom lañ daanoon. Ñun daanuñu.
Waaw.
Na dem fexee daan. Maa la mën ci télé yeeg yi yeeg yooyu yëpp ay def faux débat.
Lii la biir géew bi daal am moo si am solo.
Moom daal Waaw.
Ndeysaan.
Sa Thiès moom jox ko cër rek. Waaw.
Maam Biram Diouf maa ngi koy nuyu di ko ziar, di nuyu vraiment Suwaadu leen gars yi nekk ci ligne bi yëpp di commentaire, Mbaye Ngom, ah Cheikh Bass borom Kër Massar, maa ngi koy nuyu moom tam di ko bëgg, di bëgg ñëpp, ah ñi commentaire ak ñi commentaire yëpp, foo mën a nekk ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar. Ñu ñëw nag ci daj dëpp gi, ah borom dëkk bi nag ñib si na tey, nee na mooy borom dëkk bi tiis, ah yàlla mbin.
Yàlla.
Waaye daal ah ki mu war a bëri la Lion de Guédiawaye, combat boobu na ko gisee?
Ah boogal combat bu moom combat bu neex la. Na ko nit ñi xaar. Combat bu neex la. Balla Gaye dem na INSEPS ñëw na. Siteu jóge na États-Unis.
Ñëw na.
Xam nga.
Waaw.
Man daal lu ma la si mën a wax daal mooy du doon combat bu yomba.
Combat bi du yomb.
Waaw, combat moom mënul yomb. Parce que li tax mënul yomb mooy Siteu dafa gën a am confiance ci làmb.
Dafa gën a gëm boppam.
Dafa gën a gëm boppam. Te li tax mu gën a gëm boppam mooy si Modou Lo bi mu jógee.
Waaw.
Te boo xoolee Modou Lo ñetti combat bi mu
Sénégal yëpp dañ ne woon Modou Lo du combat, Modou Lo da koy fete.
Mu ngi noonu, waaw. Xam nga mu ñëw tenir ko en échec ba làmb ji jeexee si ay décision arbitre. Xam nga. Moo tax Siteu nañ ko da nga gars yi bàyyi xel. Donte Balla Gaye champion la te ndaanaan la.
Mais Siteu bi changé na de ngañ.
Waaw, Siteu moom changé na moom, am na doole moom, macha Allah.
Waaw. Ne ma Siteu xanaa dafa def li grand serigne de Dakar yi def, damaa rey ba bëgg a dee.
En tout cas daal combat bu neex la, na ko nit ñi xaar. Ñu ñaan yàlla mu xam nga ñu dugg si bisimilah rahmaan, génn si alhamdulilah rahmaan.
Ndeysaan.
Donte nag fu mu ne nii boo doon joxe, man bu ma doon jox favori damay jox Balla Gaye 70 wala 60, jox Siteu 40.
Siteu 40.
Waaw, Siteu 40 laa koy jox.
Balla nga jox
Ma jox ko 60.
Balla Gaye 60.
Waaw.
Di nuyu Amadou Ndoye, ñoo ngi koy bëggee, di nuyu ki nga xam ne mooy Laye Ndiaye, waaye di nuyu sama jantal père Modou Bay, ñoo ngi koy nuyu baax, ah di ko ziar. Nee na Boucar Tidiane Faye sama doom la, invité un grand champion, moom tam muy nit ko baax, père Modou Bay.
Maa ngi koy ziar bu baax, père Modou.
Siteu Balla Gaye, man moom chaque jour côté sportif bi laa waxee.
Waaw.
Man li ma gis ci Siteu, expérience am dafa gën a yokk, parce que lan moo tax man toujours physique bi laay jugé.
Fi ngay jugé quoi, fi ngay nattee mbër daal.
Waaw, parce que entraînement yi, parce que boo xoolee ñoom ñaar seen méthode d'entraînement yi, ci Balla Gaye li mu wane, li mu travail mooy force intérieure. Mais xam nga gisuma ko fu mu travail souplesse.
Moom Siteu.
Balla Gaye.
Balla Gaye.
Te gisuma tamit fu mu wanee ni man wàññi nag masse graisseuse bi mu amoon ba am muscle sec bu war a mën a bëri long. Te Siteu gis naa ko mu dindi graisse am, entraîné muscle. Parce que boo xoolee Siteu boo xamante ne si am na benn masse musculaire bi amul biir. Am na benn muscle sec. Récupération baax na, am na alimentation bu baax, leer na ma, parce que gis naa ko physique aliment lekk bu baax day feeñ ci yaram.
Waaw.
Récupération bu baax day feeñ ci yaram. Te Siteu dafa wax Balla Gaye loo xamante ne si il faut nit ñi bàyyi ko xel. Boo xoolee Balla Gaye combat yi mbër yëpp bu passé 6 minutes 7 minutes Da koy ñàkk. Balla Gaye lamb bu gaaw La mëne.
la mëne.
Te Siteu parewul pour bëre Balla Gaye ci 5 minutes.
Moom dañu ne dañuy natt moom.
Waaw, dañuy natt moom, da nga xam da ngay joxe kee joxe. Siteu dafa pare pour bëre combat bu 10 minutes, 15 minutes. Te loolu bis bu ko defee day énervé loo Balla Gaye. Te Balla Gaye combat bu muy gën a énervé daf koy perdre.
Kon Siteu daa bëgg laal intégrité Balla Gaye.
Siteu loolu la bëgg. Énervé Balla Gaye, bu gisee signature li mu koy wax nii yëpp dafa bëgg énervé. Te Siteu ay mbokkam ni ko conseil pour Balla Gaye jàpp baaraam, waxuma la ngemb, jàpp loxo de. Ngemb loxo Balla Gaye wala baaraam Balla Gaye bu laal ngemb Siteu. Te Balla Gaye bu jàppul Siteu ci ngemb mënu ko daan, parce que Balla Gaye moo ko ëpp bëre. Comme que moo ko ëpp bëre, toujours moom day xaar pour jàpp mën a bëre. Mais Siteu bu bañee mu jàpp ko nag. Te Balla Gaye mën na juum ci rëpp. Moo tax mu war a gën a travailler souplesse, rapidité ak vivacité.
Vivacité, dëgg la.
Parce que Siteu bu bëree ni mu bëree contre Modou Lo, Balla Gaye mën na si am jël. Parce que Balla Gaye souvent bu rëppee jugam gaawul.
Kon Siteu lim bëreeg Modou Lo, bu ko
Lim bëree Modou Lo, bu ko bëree Balla Gaye day daan Balla Gaye.
Ah.
Waaw, loolu moo tax Aziz di ko imposer ko pour mu taxaw. Pour Siteu taxaw, bu taxawee Bëgg ko teg pression pour Siteu taxaw, mais Siteu moo la gën a xam ne taxawam du arrangement wu làmb ji.
bëgg ko teg pression.
Siteu mënul taxaw. Siteu bu taxawee Balla Gaye mën na ko daan ci 3 minutes. Bu làmb ji amee song, bu Balla Gaye jàppale jege ngembam.
Benn song lay def.
Benn song moom mën na ko téye ba Balla Gaye bu amee ngemb Siteu da koy téye pour mu bañ a rëcc. Parce que occasion boo xamante ni xaw wóoru boo xam ne dina ko amaat ci biir làmb ji. Mais Siteu du xaar Balla Gaye jàpp ko. Da koy bëri énervé di arrêté di ko dóor di daw di génn pour Balla Gaye mën a juum def rëppal mu song song baaxul mu pëdëxal ko mu tëb kat après làmb ji jeex na. Mais Siteu xaaru Balla Gaye pour jàpp ko, jàppante mu su bëri jàpp ko daan ko. Bëgg ko.
Côté doole, pour yow ku ëpp doole jamono ji jàpp?
Doole jàpp. Parce que ñoom seen jàpp yombul. Siteu day jàpp def par défendre, Balla Gaye day jàpp par di travail. Parce que Siteu booy day jàpp défendre, conserver dooleem, du jéem benn effort. Balla Gaye day jàpp di utiliser dooleem ak xam-xamam pour mën a def technique bi. Léegi nag seen puissance, xam nga fan nga koy xamee? Seen premier dalante, rapport bi njëkk am. Jàpp bàyyi, jàppaat bàyyi, jàppaat bàyyi. Entraînement bu baax bi ak physique bu baax bi foofu les ak force intérieure. Loolu moo tax mu am solo. Force intérieure bu nekkee si yow, le combat bi gën di durer, di gën di yàgg, ngay gën di am force intérieure parce que mu ngi si yow. Mais force boo xamante ne si yëpp tâtonné la, loolu boo jàppantee jàppante waat jàppaat da ngay bàyyi.
Grand, am ngeen combat de.
Waaw, am nañ combat de.
Yàlla mbin bi.
Ah, yàlla mbin bi.
Nee na mooy borom dëkk bi de.
Waaw, nañ ko bàyyee dëkk bi. Dëkk bi moom dëkk baa ngi
Wala dëkk bi ñëpp ko bokk.
Ah, dëkk bi de.
Sénégal moom ñëpp ko bokk moom.
Xam naa ne bu eggee jàmm gën li moom ci këram rek lay jël. Dëkk bi kay sawaay. Comme que moo ko moom nañ ko bàyyee rek. Waaye mbaru penc mi lay waxal de.
Balla Gaye 2.
Waaw, Omar Sakho lay waxal.
Lion de Guédiawaye.
Kooku bokkut ak kenn ci mbër yi. Ñu ci bëri dañuy wax Siteu da koy daan, mais gëmuñu ko. Non, gëmuñu ko. Pour Siteu.
Waaw.
Na arbitre ne pour mu taxaw.
Mais Siteu nag dafa jamono ji dafa neexul affaire nag, c'est ça le problème, parce que ñi jot a jëflanteeg moom tey peut-être ba si sëriñ yu bëri sax dañuy toog naan Siteu neexul mbir.
Mais moom ngaaka la. Moom rendi na Modou Lo. Tëddal nañ Modou Lo ba ñàdd ko, rendi moo des. Mais gisuñ ne jàpp nañ Modou Lo. Modou Lo dañ ko doggali. Siteu daa waroon ñëw dóor Modou Lo mu daal. Làmb ji nekk woon ci côté saako déplacement de jambe du loolu. Da koy daan.
Daa war a ñëw taxaw dëggal boppam.
Day daan Modou Lo. Modou Lo ku xam Modou Lo xam ne nekkul. Modou Lo da doon tëñëx tëñëxi rek.
Ndeysaan. Di dem ak jomam.
Ma ne la mystiquement da ko jàpp. Carrément la ko jàpp. Jàpp ko sax ndànk. Modou Lo ñaana ko ci génnee de. Mais dafa waroon daanu ba xalangu. Mais Siteu gëmu ko. Gëmul na jàpp na. Mais ku xam Modou Lo xam nga ne waay Modou Lo, Balla Gaye du ñoom Modou Lo yi de bokkuñ sax bëree.